Sëñ bi, nuyu naa la.
Waa soxna si, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la ziyaare, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant bu baax a baax a baax ci bi ñu amee njaaxle lool. Waaw, amuñu lu dul sunu réew, gisuñu lu dul sunu réew, bëgg sunu réew. Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di ziyaar ñuy seetaan ñëpp, di leen nuyu.
Tur bi ak lu waraloon say tànk?
Waaw, maa ngi tudd Xawsu Diop, maa ngi dëkk Géejawaay, marché bu bees. Marché bu bees laa dëkk Géejawaay. Sama tànk nag tey lu ko waraloon mooy damaa jaaxle, ndax 2010 daa am benn waa ju ñu wax Serigne Niass, mu yoroon agence am Pikine bu tudd Sones, jaay ñu ay terrain, ñu nekk ci di ko verser ndànk-ndànk. Waaw, di ko verser ba keroog ñu matal, commencé di nekk sunu yëf di ko liggéey.
Terrain bi ñaata la leen ko jaayee?
Waaw, terrain bi moom mi ngi ma ko jaay woon 4 500 000 francs ca jamono jooju. Waaw, ma koy fay ndànk-ndànk par traite.
Terrain bi fa la nekk?
Terrain bi mi ngi nekk Kunun, fi ñuy wax léegi ñu ngi koy woowee Dubaay. Waaw, mais Kunun la tudd, lébu gi. Waaw, bi ñu jaayee terrain yi, facture yaa ngi nii ak SONES bi mi ngi nii. Waaw, mooy koy jaay benn par benn, ma koy verser lu mu mun suba ngoon, sonn ci lu mot 15 at, ma nokk ci affaire bi di ci daw. Man daal awma lu dul xëy bés rek Boubacar woo ma ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma li nga tabaxoon lépp am na benn maire bu ñuy wax Ndey Faatu Fall ñëw fa indi ak katarpalaam, toj sama la ma fa jot a def. Boo waxee mu ne renseignement généraux lay liggéeyee, ma bàyyi kook Yàlla rek, toog di ko seetaan. Man awma lu dul xëy rek sama grand bi ñuy wax Jeng, mooy même chose lañ ko def, moo ma woo ne ma sawaay am nañu tribunal le 11, ma bàyyi ko jóge Espagne ñëw. Boobu ba léegi nag, depuis boobu ba léegi maa ngi fi, perte naa sax sama liggéey. Sama liggéey ba ma fa yoroon nga xamante ne ngiru dund la, chaque jour sama patron bi daf ma woo ba sonn, dama mujj perte sama liggéey. Maa ngi fii ne du ma dem feeg lijjantuwuma sama lii ba mu leer. Waaw, ndax 25 at laa nekk ci àll ba di liggéey, xëy bés nit jóge fële ci àll ba ñëw bu ko yanu yóbbu, du ma ko nangu.
Mais ana ki la ko jaayoon?
Ki ma ko jaayoon Serigne Niass la tudd. Am na at police téye na ko fii, Pikine la dëkk. Mi ngi dëkk Pikine Icotaf, en face école Gaynde Fatma, fa la dëkk. Chaque jour ma dem këram, damaa dem ba nga xamante ne damaa rusa wax sax yaayam ne ko nii ak nii, ndax yaayam mag la te xam naa ne am nay problème. Boo demee foofu di ko lijjanti, duñ la nangoo wax lu leer. Mi ngi dëkk Pikine Icotaf, foofu la dëkk, Pikine Icotaf en face école Gaynde Fatma. Seen kër am na quincaillerie, fa la dëkk, foofu mooy seen kër.
Mais nu mu la mën a yoralee 4 millions 500 te seen waa kër xamuñu ko, yow waxoo leen ko?
Wax naa ko yaayam, wax naa ko magam, wax naa ko seen waa kër, mais moom daa xëy rek daw, ndax police moo ko jàppoon ca liñ ma wax ba tëj ko. Moom xëy na ba génn ba dem, mais de toute façon moom kayit yi ma jaayoon moom mi ngi nii. Ngañ Jóob moo ko libéré, moo ko délivré bi mu nekk délégation spéciale Bambilor. Maa dem ba si moom ba biroom, laaj ko ndax sa signature moo nekk nii, mu ne ma signature baa nekk nii, ñoom ñoo ma jox kayit bii. Waaw, mu bëgg nag ku ma ci dimbali, ndax man am na yoo xamante ne ñun dañ cee xajut, ndax dañoo dem àll ba di daan suñu doole pour luñ teralee suñu njaboot ak mun a ñibbi suñu réew. Léegi nag bu Yàlla defee ñuy liggéey suñu réew, dem ci àll ba di liggéey ci réew tubaab bi, lu nekk ñu koy daj, ñëw ba fii, bu ñu indee fii di dugal suñu yëf, ñi koy nangu di kat di jalgati yoon, di def lu leen neex, loolu moom bëgg nañ ko ñu ci dimbali.
Léegi moom mère Ndeye Fatou moom li ginnaaw ba lu waxee ne la terrain bi moo ko moom ba am audace maanaam raser yëpp, est-ce que présenté na la ay preuves yi wane que ne moom moom terrain boobu wala jaayaat nañ ko?
Moom présenté wu ma benn këyit. Maire bi daa fekk sama kër mu toj ko, fondation bi la buddi def ko étage, dëkk ci.
Instant bi ci la dëkk?
Instant bi moom dëkku ci, xaw ma da koo jaay, xaw ma gorom moo fa nekk, mais kër gi defar nañ ko ba mu àgg, ma nga fa. Waaw, ma bëggoon nag ku ma ci dimbali man, ndax jaaxle naa ci trop, ndax depuis 2010 ba léegi maa ngi topp affaire boobu.
Est-ce que yor nga reçu yi nga xam ni moom mooy firndeel que ne yaa ngi doon fay terrain boobu le pour preuve?
Waaw, reçu yaa ngi nii, reçu yaa ngi nii. Premier reçu bi mi ngi, reçu yëpp a ngi nii, benn par benn, reçu yëpp, parce que na ma ko doon fay par traite.
Par traite moom daf ma waxoon sax daf ma koy defal, mun naa koo fay 15 à 20 ans. Ma ne ko man damay def ndànk-ndànk rek. Léeg-léeg bu neexee ma jox ko 150 000, léeg-léeg bu neexee ma jox ko 300 000. Yu mujj yi bii nii maa ngi ko jox 1 100 000. Mi ngi nii, facture yaa ngi nii, reçu yaa ngi nii, lépp a ngi nii. Waaw, dem naa këram nag ay yoonu yoon, fekkuma ko fa. Saa yu ma ñëwee dana bu mujj gi dem naa ba dëkk ma pelent ko, mais waa dëkk dañ na ma comme xamuñu date de naissance am, Serigne Niass Kassé day vague. Waaw, waa Pikine du ñàkk ñu may déglu, seen waa koñ xam nañ Serigne Niass bu baax, ndax foofu la amoon agence am ci même koñ, ñaari kër moo dox seen diggante këram ak agence bi mu yoroon. Waaw, mooy woo nag autorités yi ñu dimbale ñu ci, ndax sonn nañ, amuñu fu man moom sama doole daa jeex moom, ndax dama teel a dem àll liggéey, dama liggéey ba sonn, wératuñu, ñi ngi jëm mag. Yaa ngi may dégg? Kon du yoon maire bi jóge fële ñëw dajji sunu yëf bee mu dajji lépp sax. Mais sama fondation, li ma ci gën a naqari, sama fondation la fekk buddi ko mu jug. Barke maam Cheikh Rafal, jaaxle naa trop. Waaw, mooy wut ndimbal nag, ndimbal ku ma ci dimbale rek laa wut, soxna si.
Instant bi am nga ci maanaam kër gi nga nekk sa këru bopp la wala?
Non, man maa ngi nekk sama kër papa laa nekk, këru famille, mais dañ doon ñaan Yàlla tamit mun a taxaw sunu waajur yi. Waaw, léegi nag bi ma ñibbisee laa ne xaaral ma xool, parce que ñoom ñoo ma woo, ma bàyyi sama liggéey ñëw ba fii. Waaw, boobu ba léegi nag maa ngi nekk fii di traîner. Waaw, bëgg ku ma ci dimbali, nuñ ma ci dimbali rek mu baax, parce que ñun ñu ngi war a dem tribunal sax le 23. Le 23 bii nii amoon nañ audience.
Yaakaar bi dafa mel ni que ni situation bi ci yow ak maire bi la mujjee.
Waaw, situation bi ci maag maire bi la mujjee, parce que maire bi moom dafa ñëw fekk sama yëf, toj ko, joxuma benn kayit, joxuma dara, lu dul mel ni daf may jaay doole. Bu ma ko waxee mu ne ma renseignement généraux laay liggéey, bu ma ko yóbboo police Jaxaay mu ne ma kii sama promotionnaire la. Man daal di ma jaay yoo xamante ne man xaw ma ne ko dëkk bi nag dëgg du réer, ndax ñun sunu alal ñun ñoo ko moom, ñoo ko liggéey dërëm par dërëm, di dem ci tool yi di ka ñaq, di dem di dagg orange, di ñun li may wax waa Espagne buñ ko déggee dañ xam li ma lay wax mooy lan. Waaw, man daal soxla nañ ñun ku ñu dimbali, wax dëgg Yàlla moom jaaxle nañ ci trop. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax yéen tamit, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na kër gi sut seen njort. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Merci.